Nañuy xàmmee ne dabaatal ga wees na nag mooy mu rukkoo ba siggi door a fàttaliku ne moom kat jàngul fatiha, foofu moom fa la dabaatal ga weese. Boo xoolee sarabale moom day wane ne bu fekkoon ne loolu da koo dal ci rakka bu jëkk, xam ne ku ci rakk yi ci biir ci ba ci jëkk la, moom ne lay wax ne wa amma law tadakkaraha fi rakxati al ula qabla ikmaliha bi sajdatayha la algha ma fa'alahu min as-sujudi wa ruku'i wasta'nafa qira'ata al-fatihati wa in lam yadhkurha hatta qama lithaniyati fa innahu yulghiha wa yajhalu athaniyata allati qama laha mahallaha. Moom daa wax ne su fekkoon ne ci rakka bu njëkk ba la, li feeg muy jàll ca bopp ñaareel ba rek, nga xam ne jàllul ca bopp ñaareel ba rek, saa yu fàttalikoo ne jàngul fatiha day dellu jàng fatiha ja rek, donte fekkoon ne sax mu rukkoo ba sujjóot it day dellu jàng fatiha ja baamuwaat rukkoo ya ak sujjóot ya rek, waaye du bàyyi fatiha ca booba rakka. Su xasee dem nag léegi ba ca rakkam ñaareel ba, mooy taxaw na ci rakkam ñaareel ba, door a fàttali ko ne ah rakka beekat jàngu ci woon fatiha, kon nee na day def rakkam ñaareel boobee mu far soppiku rakkaam bu njëkk, mu daal ciy jàng fatiha, jàpp ne moom léegi amatul bu njëkk. Mu teg ci wa in tazakkaraha fi thalithati qabla rukuhi fa innahu yaqra'uha maxa suurati wa yajxaluha thaniyatan. Su demoon ba ci rakkam ñetteel ba ba taxaw ca door a fàttali ko ne ah man kat sama rakka bu njëkk jànguma ca woon fatiha, kon foofee rakk boobu mu toll ca taxawaay ba na ca jàng fatiha ku saar, ñetteel la woon waaye na ko defum ñaareel dal ci jàng fatiha ku saar. Su ko defee nag boo ko dee seet bu julleem gi àggee ndooleen kese moo ci am, mu sujjóot baxda salaam. Moo tax mu naa wa yasjudu fi zalika kullihi baxda salaamin id maxaxoo maxdu siyaadatin. Boo xoolee la jëkk loola ca saraaba mu naa la li anna kalaamal musannifi mahmulun ala ma ida tadakkara fi rabihati li ja'lihi as-sujuda qabla as-salaami fa innahu yaj'aluha thalithatan wa ya'ti bi rabihatin bi ummi al-qur'ani faqat fa yajtamihu lahu naqsun wa siyadatun. As-siyadatu hiya ar-rak'atu al-mulghatu wa naqsu as-suratu wal julusu li anna al-julusa fi ghayri mawdihihi bi mansilati al-xadam. Nu far waxaale foofu lay tee nga mën a dabaatal ponk boo bàyyi woon ci rakka. Jàppal ne rakk boo xam ne bàyyi nga ca ponk ba jàll ca rakk ba ca topp ba rukkoo ca ba siggi, kon xamal ne rakk ba jiitu woon te nga bàyyi ca ponk ba dabaatal ga wees na. Rakk boobee ca topp nag moom ngay far soppi mu wecc booba, nga xam ne bu fekkee booba bu njëkk la woon loola moo soppiku sabu ñaareel. Rakk ba ca mujj moom lay tee nga mën a dabaatal ak ponk boo bàyyi ca moom mooy nga dem ba sëlmal ci sëlmal goo jàppoon ne julli ga mat na, ne bu fekkee jotulaa sëlmal mbaa sëlmal nga waaye ci njuumte dong la, koy ponk ba nga fàtte woon danga koy daal def rek mu daal di baax. Waaye nag rakk ba ci mujj moom boo ci sëlmalee te jàpp ne julli ga daa mat, kon na ngay bàyyi booba rakk moom it weccee ko beneen rakk, waaye doo mën a def ponk ba rek. Loolu mooy takk-takk bi. Wa man saha ku juum an takbiratin walis benn allahu akbar aw xan samiha allahu liman hamidahu wala walis samiha allahu liman hamidahu maratan wenn yoon awil xunooti wala xunoot fala sujooda de sujood alayhi di ko war. Ku fàttee wax benn allahu akbar wala mu fàttee wax benn samiha allahu liman hamida, loolu du jar mu di ca sujood, bu ko tayee sax sujood ca julli ga yàqu. Xunoot moom dañ ko sopp rek, agul sax ci sunna, ba tey su ko bàyyee du aajowoo sujootal, bu ko sujootalee te tey ko julli ga yàqu. Su bàyyee nag ñaari allahu akbar nag wala ñaari samiha allahu liman hamida nag kon na ko sujootal. Wa manin sarafa ku wëlbatiku mina salaati bàyyi ko ci julli ga, summa zakara topp mu fàttaliku ne annahu naka moom baqiya des na xale yi war ko min haa ci julli ga shay'un dara, fal yarji kon na dellu defi ko in kaana ndem nekk na bi qurbi zalika ci jegeeg loolee.
Fa yukabbiru te muy kàbbar takbiratan ab kàbbar, yuhrimu boobu dana armale, maanaam boobu dana yéene rek bihaa ca moom. Summa yusalli topp dana julli maa la nga xam ne baqee desoon na xale yi war ko. Nee na boo jullee ba wax asalaamaaleykum, fekk na booba dangaa jàpp ne julli gi mat na, moo tax nga wax asalaamaaleykum. Gannaaw ba nga fàttaliku ne julli gi matut, ni ki bàyyi nga ci ab rukkoo mbaa ab sujjóot. Mu ne kon ndegam yàggut da ngay daal di gaaw dem defi loolee nga xam ne moom nga bàyyi woon. Léegi nag day aajowoo nga wax allahu akbar te yéene ca yéene mot li julli gi. Yéene ji moom mënta ñàkk. Daañu sopp itam booy wax allahu akbar ba nga yëkkatiwaale ñaari loxo ya. Su ko defee nag day aajowoo itam nga dellu fa nga bàyyee woon julli ga. Bu fekkee ba ngay bàyyi julli ga booba cib toogaay la woon, ngay dellu cib toogaay. Léegi bu fekkee da nga amoon ñaari rakka jàpp ne julli gi mat na daal di sëlmal, kon da ngay delluwaat cib jataay daal di yéene mot li julli gi wax allahu akbar. Su fekkee da nga amoon benn rakk képp daal di wax asalaamaaleykum, mbaa boog nga amoon ñetti rakk te du timis nga daal di sëlmal, lépp jàpp ne julli gi mat na. Ba nga jógee ba taxaw na nga door a fàttaliku ne ah yow kat sa julli gi matut. Kon booy dellu dañuy seet fa nga bàyyi woon julli ga. Mooy fa nga bàyyi woon julli ga mooy yëkkatikoo ca sujjóot ba. Dañoo bëgg wax ne wa in kaana sallama min rak'atin aw salaasin fa zakara wa huwa qaa'imun rajaha ila xaalati rafi ra'sihi min as-sujjóoti wa ahrama minhu wala yajlisu. Kon ngay dellu ba mel ni daal ku sujjóotoon bay siggi fa muy toll foofu ngay toll nag daal di yéenee foofa mottali julli gi. Kon ci takk-takk rek saa yoo demee ba wax asalaamaaleykum ngir jàpp ne julli gi matoon na, gannaaw ba nga fàttaliku ne ah matutoon, kon booy dellu ci julli ga ngay ànd ak yéene wax allahu akbar te de mooy fa nga bàyyee woon julli ga foofu ngay dellu tàmbalee fa. Loolu nag mooy bu fekkee gaaw na koo fàttaliku nga xam ne yàggut. Wa in tabaaxa da ndéem yàgg na zalika loolee aw xaraja wala mu génn minal masjid tukkee ci jàkka ja, ibtada am mu tàmbaliwaat salaatahu julleem ga. Bu fekkee ne nag daa am loo bàyyi ci julli ga, julli ga matut ba nga sëlmal ngir jàpp ne mat na, ba mu yàgg nag nga door a fàttaliku ne ah man kat saa julli ga matutoon, kon julli ga day yàqu nga war koo tàmbaliwaat. Ba tey bu fekkee sax yàggut waaye jóg nga fa nga doon jullee, daa am ñu koy jàppe ak yàgg. Jóg fa nga doon jullee muy jàkk muy feneen, dañuy jàpp ne ak yàgg la, daal jàpp ne kon da ngaa war a tàmbaliwaat julli ga waaye mëni su koo defaraat.
Wa kazalika naka noonu man na seeku fàtte assalaama wax asalaamaaleykum, maanaam koo xam ne daa fàtte wax asalaamaaleykum, bu fekkee gaaw na koo fàttaliku kon day wax allahu akbar yéene mot li julli gi daal toog baamuwaat taaya ba noppi nag door wax asalaamaaleykum. Xam ne ñoo bëgg asalaamaaleykum topp taaya, bu ko defee nag mu sujjóot ba salaam boole ca. Bu fekkee yàgg na nag moom mbaa mu jóg fa mu doon jullee rek door a fàttaliku ne moom ko waxutoon asalaamaaleykum kon julli ga yàqu. Mook teqale bee nga weesu ñoo bokk.
Boo dee xool nag saraab alfawaakihu dawaani yi day dollee leeral ne boo déggee li taalifkat bi wax fala yunaafi anna naasiya salaami yutasawwaru fiihi xamsatu ahwaalin yarji'u bi ihraamin wa tashahhudin wa yasjudu ba'da salaami fi suuratayni wa huma at-tuulu al-mutawassitu aw mufaaraqatul mawdi'i. Nee na boo dee seet ki fàttee sëlmal jamtalu na juróomi mbir. Yaaru njëkk yi moom te yéene wax allahu akbar daal di taaya sëlmal, te bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam. Yooyu yaar nag mooy bu fekkee ne yàgg na yàggaay bu digg doomu, yàggut lool lool te it yàggadiwut, wala boog mu tàqalikoog béréb ba mu toogoon, yooyu yaar daal ci lay defee noonu. Ak taalisu ak toolu jiddan fa tabtulu salaatuhu. Ñetteel bi nag mooy mu fàttee sëlmal ba mu yàgg lool, kooku moom julli ga day yàqu. Arrabiu alqurbu jiddan wa fihi wajhaani.
Ahaduhuma al inxiraafu xanil qiblati fa ya'tadilu wa yusallimu wa yasjudu ba'da salaami min xayri takbirin wala tashahhudin. Ñeenteel bi mooy mu gaaw koo fàttaliku lool lool. Kooku nag am na ñaari anam. Benn bi mooy moyoon na xibla, waaye nag mooy xibla ba taxul muy ëpp, kon day yemoo waat rek daal di wax asalaamaaleykum, sujjóot ba xam salaam, waaye foofa nag moom du fa waxante allahu akbar, du fa baamuwaat taaya. Wastaani an laa yanxarifa, kooku fa yusallimu faqat wala sujjóoda alayhi. Ñaari anam yi nga xam ne moo aju ci bi mu ko gaawee fàttaliku lool lool mooy fëru sax mooy xibla, te gis nga ne yeggul dara dara, kon day wax rek asalaamaaleykum, sujjóot du ko war, dara du ko ca war. Kon fa haadihi xamsatu axwaalin, loolu juróomi mbir la.
Wa man lam yadri, ku xamut, ma salla la mu julli asalaasa rakaxaati, ndax ñetti rakk la am arbaxan wala ñeent, banaa mu jokk alal yaqiini ci wóolu ga. Wa salla te mu julli maa la nga xam ne shakk sikki sàkk na fii ci moom. Wa ataa te mu dikkee bi raajihatin ci am ñeenteel. Wa sajada te mu sujjóot baxda salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba. Nee na bu fekkee da ngaa xamut ñaata rakk nga julli, ngay nattali ba xam benn la wala ñaar, wala ñaar la wala ñett, wala ñett wala ñeent. Ñoo yemoo, da ngay jàpp la gën a wóor rek. La gën a néew moom wóor na ne am nga ko, la gën a bari kay moom ngay sikki sàkk, waaye booy sikki sàkk benn ak ñaar, benn wóor na la. Booy sikki sàkk ñaar ak ñett, ñaar wóor na la. Booy sikki sàkk ñett ak ñeent, ñett wóor na la. Da ngay jàpp la wóor nag, daal cay teg la ngay sikki sàkk ba noppi nag sujjóot ba xam salaam. Ki booy sikki sàkk benn rakk nga am wala ñaar, da ngay jàpp ne benn nga am, daal jàll sësale ci ba mat. Booy sikki sàkk ñaar ñett, da ngay jàpp ñaar ne ñaar nga am, daal jàll sësale ci ba mat. Booy sikki sàkk ñett ak ñeent, nga jàpp ne ñett nga am, daal jàll sësale ci ba mat. Ba noppi nag sujjóot ba xam salaam, toroxale ko seytaane. Wa man takallama, ku wax saahiya mbir mu muy aji joom, sajada kon mu sujjóot ba xam salaam ci gannaaw sëlmal ba. Bu fekkee da ngay julli ba yàgg nga wax wax goo xam ne dangaa juum rek, dikk da ngaa fàtte woon ci julli nga nekk, kon da ngay sujjóot ba xam salaam rek mu daal di baax. Boo ko tayee ba noppi nag wax te du defar julli ga nag, waralu ko nag, moom julli ga day yàqu. Niki mel na ngay julli ba yàgg rek ñu woo la nga daal di wuyu ndax fàtte woon ci julli nga nekk, loolu njuumte rek la, da ngay sujjóot ba xam salaam rek, du wàññi dara. Wa man lam yadri, ku xamut, asallama ndax sëlmal na am lam yusallim wala sëlmalut, sallama mu sëlmal, wala sujjóota te dee sujjóot xale yi di ko war. Nee na bu fekkee da ngay nattali ba xam wax nga asalaamaaleykum wala waxoo ko, ngay jàpp li gën a wóor ni waxoo ko, daal di koy wax rek fi saasa te dara du la ca war. Wa man istankahu, koo xam ne taqoo naa moom ashakku sikki sàkk fi sahwi ci njuumte, fal yal xa nay jëllale xan walis ko, wala islaax di jug defar xale yi di ko war. Maanaam koo xam ne moom seytaan da koo jekku ba nga xam ne bu dee julli rek faaw muy sikki sàkk ba xam mat naa matut, te it lam juum moom du ko xam. Moom kay day sikki sàkk ba noppi la muy sikki sàkk du ko xam, te bis bu ne mu daal ko lum néew néew benn yoon, kooku jax-jax lay indi ak yàqalum seytaane. Kon la muy sikki sàkk na jàpp ne mat na rek, bu dee sikki sàkk mat naa matut na jàpp ne mat na rek, bu dee sikki sàkk juum naam juumut na jàpp ne juumul rek. Ba noppi nag bu sëlmalee sujjóot ba salaam tooxale ko seytaane. Waaye bu dee jéem a defar loolee muy sikki sàkk rek, mbaa jéem a defar naa juum naam juumuma rek, loolu day yokk rek jax-jax gi, te jax-jax yi moom day màbbu diine mu daanu fi suuf. Moo tax léegi mu ca teg ne walaakin waaye xale yi war na ko ay yes juróom mu sujjóot baxda salaam bi gannaaw sëlmal. Loolu xale yi boobu du war ak dëgg-dëgg, waruk sopp rek la, dañoo sopp rek bu jullee ba sëlmal na sujjóot baxda salaam ndax toroxle ko seytaane. Waxuwe moom ëllësi mooy ka nga xam ne yekk sul day bari zaalika loolee min fu ci moom, nga xam ne yashukku day sikki sàkk kasiran lu bari ay yekkoona ci mu nekkee sahaadi juum, zaada moo xam yokk na aw naqasa wala mu wàññi, wala yooxinu te du wóolu, kooku fa lees jut ne sujjóot rek baxda salaam gannaaw sëlmal, du ko dëgërale loolu. Daa wax ne kooku mooy ki nga xam ne jeexi jaax yi sikki sàkk yi day bari ci moom lool, saa yu nekk rek mi nattali naa juum na maam juumuma, damaa yokkam damaa wàññi, lu mel noonu day jàpp ne rek mat na, bàyyi ko noonu, la muy sikki sàkk bu mu ko andi nay bàyyi noonu rek, te bu sëlmalee mu sujjóot baxda salaam. Dafa toll woon ci falees jut na sujjóot baxda salaam ci gannaaw sëlmal faqat dong, ka nga xam ne moom daal dafa bari jeexi jaaxa sikki sàkk, bis bu ne mu dal ko, muy nattali ba xam juum naam juumut, du xam daa yokk doo xam daa wàññi. Dañoo waxoon da ko jëlale bañ koo faale, la muy sikki sàkk bu mu ko def, bu sëlmalee rek na sujjóot ba xam salaam ndax toroxale ko seytaane. Wa ida ayqana ndéem wóolu na bi sahwi ca juum ga nag, Sajada kon mu sujjóot baxda islaahi salaati ci gannaaw defar julleem nga. Ñu ne koo xam ne moom juum na te xam na lam juum boole ci, kon da koy defar. Bu ko defaree itam xool sujjóot ba nga xam ne moo ca war mu def ko. Nit ki koo xam ne daa fàtte ci rakk ab rukkoo mbaa ab sujjóot, yéex koo fàttaliku ba dem ba ci rakk ba ci topp ba rukkoo ca ba siggi, dañ ko waxoon ne ko kon rakk ba nga fàtte woon farata ja danga koy bañ a limaale bii nga toll wecc booba. Kon xam nga bu defee noonu kon defar na ko. Bu ko defee nag mu sujjóot ba xam salaam boole ci. Fekkee ndoolin kese moo fa nekk mu sujjóot ba xam salaam, bu fa yaar yëpp tasee doole wàññi mu def xabla salaam. Fa in kasura ndem bari na zalika loolee minhu ci moom, nga xam ne fa huwa moom yaatari da koy gaar kasiran lu bari, aslaha kon mu defar rek salaatahu julleem nga, wala yes jutte du sujjóot li sax yi ngir juumam nga. Maanaam bu fekkee ne moom li muy juum dana ko xam, waaye nag daanaka bis bu ne mu dal ko, dañ koy wax ne kon ndegam li ngay juum danga ko xam, kon danga koy defar, waaye nag sujjóot ba nga xam ne moo ca doon war, maanaam daa sujjóot ba nga xam ne dañ ko doon sàkku ci yow bu fekkoon ne nekkul lu taxaw yow, sujjóot boobee léegi mën nga koo bàyyi. Nee na misaal ma joxe woon léegi, koo xam ne bis bu ne daal moom bu jullee julli dana fàtte ci rakka bee ak ponk, jàll ci ba ca topp ba rukkoo ca ba siggi, mooy boobu fasu mu door koo fàttaliku, ko xam nga faaw xam na lim juum, waaye bis bu ne mu dal ko. Ni ngi koy defaree xam na ko, mooy rakka ba mu bàyyi farata te mëneesu koo dabaatal, ndax dabaatal ga wees na, da ko du ko limaaleet te koy génne ci julli gi ba sës ci mu wecc ko. Lu mel noonu nag fu masaa amee benn yaar tase fa doole wàññi, ñu digal ko xabla, mbaa ndolli kese am fa ñu digal ko baxda. Fekkoon ne kon moom nekkut lu taxoog moom, kon faaw rek dañ koy digal sujjóot boobee, waaye nag bu xësee taxoog moom ñu ne ko léegi boo defaree rek baax na, jéggal na lu sujjóot ba du aajoo defati. Wa man qaama ku jóg minis na tey ni bàyyi ko ci ñaari rakk, rajaxa kon mu dellu ci julli ga, maalam ñu faaraq li fekk teqalikoo wut ak al arda suuf bi yedeyhi ci yaari loxoom ya wa rukbatihi ak yaari wetiwoom ya. Fa isa faaraqaha ndem teqalikoo naak suuf tamaada mu wéy wala mu yar ji te du dellu, wa sajada te mu sujjóot xabla salaam njëkk sëlmal. Nee na boo amee ñaari rakk dañ laa digaloon nga toog foofa taaye taaye digg ji, boo tàmbalee jóg nag léegi ngir fàttali ne foofu ñaareel la, gannaaw ba saa yoo ko fàttalikoo te fekk ba tey say loxo say bëtiwoom am na ca luy laal suuf, kon ngay delluwaat toogaan ndànk daal di taaye jóg jàll te dara du ca nekk. Su fekkee nag léegi say loxo say bëtiwoom dara laalul ca suuf nag, nga wéy nag benn yoon rek xam ne jël nga taaye digg, ko defee nag taaye moom boo ko bàyyee rek bàyyi nga ñaari sunna muy taaye jëg jataay ba, su ko defee nga sujjóot nag qabla salaam. Wa man sakara ku fàttaliku salaatan julli sallaaha mu julli ko mataama zakaraha saa yu ko fàttalikoo xalaa naxwi ma ci lu mel ne la nga xam ne wala nga ne ci lu niroog la nga xam ne faatatu faate woon na ko. Te ma axaar topp mu baamu maa la nga xam ne kaana nekkoon na fi waqti ci waxtoom ma, fi waqti ci waxtoom wax mi maa ci la nga xam ne salla julli woon na ko ba'daha ci gannaaw. Nee na saa yoo fàttalikoo ak julli moom mbaa nga nelaw ba yeewu far fekk julli ga jàll, kon faaw rek nga fay ko daal di koy julli. Kon jàppal ne saa yoo jullee julli ba noppi door a fàttali boo ko waroon tegaleel, mooy bu ko waroon a jiitu, kon da ngay fay googee nga xam ne moom nga fàttali ko. Boo noppee nag te fekk gi ngeen julli woon ba noppi waxtu wa jeexul nga baamu ko ngir mu sës ca googa rek ñu tegaloo ñoom ñaar, bu waxtu wa jàllee du aajoo nga di ko baamu. Ci misaal mi ngi mel ne rek nga julli tisbaar ba àggal fàttaliku ne julli woon suba, da ngay julli suba ba noppi ñu taamu nga baamuwaat tisbaar ndax ñu tegaloo ñoom ñaar. Waaye nag li fa yaa ngi ci waxtu tisbaar rek la ñuy sàkku baamu gi, bu waxtu waxasee jàll jeex na. Wa man xale koo xam ne war na ko salawaatun ay julli kasiirat ñuy aji bari sallaaha mu julli leen fii kulli waxtin ci yëpp waxtu mi laylin ci guddi aw nahaari wala bëccëg, wa inda tuloohi samsi ak fa fenku jant, wa inda xurubiha ak fa soxom nga, wa kayfa ma tayassara ak naka mu jàppandee la xoññal ko. Daa wax ne ku ay julli yu bari war muy bor, waaye moo genn julli war ko ci bor ñooyemoo rek moom. Dafa bëgg wane ne fay bor moom amul wenn waxtu wuñ ko araamale, amul waxtu wuñ ko sibe. Xam nga jamono jant bi tàmbalee fenk te lépp fenkagut dañoo araamal naafila, jamono jant bi tàmbalee so te lépp soxagut dañuy araamal naafila. Gannaaw boo julli takkusaan dañuy sib naafila. Mu ne la nag léegi fay bor moom mënees na ko ci waxtu yépp moom, boo xasee amee boru julli daal moom gannaaw boo Sàkkoo sa dund bi mënta ñàkk ak la ngay sol ak la ngay fatu, mooy fu ngay dugg daal ba noppi nga taxaw temm ci fay bori julli yi. Waxtu ne rek mën nga cay fay nag moom ak nam la jàppandee rek. Wa in kaanat ndem nekk nañu yasiratan di aji néew aqal la di yees min salaati yawmin julli benn bëccëg wala ak guddi ba da amu jëkk bi na ci ñoom. Wa in faata ak doonte nar naa raw waxtu ma waxtu la nga xam ne huwa moom fi waxti nekk na ci waxtoom wa. Nee na bu fekkee julli la raw bariwuñ, bariwuñ nag ñeent moom ñëpp maase na ci ne bariwut, ñeent ñett ñaar genn jàpp nañ ne moom lu néew la. Fekk loolu nga amee ci bor am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, da ngay war a jiital yooyu nga xam ne ñoo la raw ba ak ci gi nga toll. Donte xam nga ne sax boo fi dee fayee far gi itam raw la ne ñoom it du tee nga war a jiital yooyu ba ak ci gi. Wayen kasurat ndem bari nañu nag bada amu jëkki bi maa ci la nga xam ne yaxaafu na ragal fa waatu waqtihi faatu waxtoom wa. Bu fekkee la raw ci ay julli ëpp na juróom moom mu juróom benn jëm kaw maase nañ ci ne bari na. Su boobaa bu fekkee am na julli gu teew te nga ragal ne boo fi dee julli yooyee gi itam raw la, kon da nga jëkk a julli gii nga xam ne moo teew ba noppi door a fa yooyee nga xam ne ñoo la raw te bari. Am nañu ne loolu moo ko wax rek, waaye saa yu xasee bari moom julli raw rek da ngay jiital gi nga xam ne moo teew, donte sax xam nga ne mën nga fee julli ba noppi te moom it la raw. Jooju wax lañ gën a sukkandiku. Fara mu ne la wal mu'tamadu ma rawaahu bunul Qaasim, te mooy annahu wala innahu yabda'u bil xaadirati mutlaqan daaqa al waqtu ay tasaha lakin wujuban xinda diixi waqti wa nadban xinda tisaaxihi. Wa man dakara ku fàttaliku salaatan julli fi salaatin ci biiru julli fasadat kon yàqu na haadihi gile xale war ko. Ñu ne boo dee julli ab julli fàttali goo xam ne des leen war a tegale ñoom ñaar, kon gii nga nekk yàqu na, waaye loolu da ko waxee noonu rek, waaye mat naa teylu. Bu dee yaari julli yu bokkaale waxtu moom te xaj nañ ci waxtu wa, yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee am nañu bokkaale ci waxtu. Yaari mel noonu nag moom li fekk xaj nañ ci waxtu wa, boo jullee ku ñaareel ga te jullee gu jëkk ga, gu ñaareel ga nga jëkk julli du baax. Mel ne takkusaan jot nga tey ko xam ne julli woon tisbaar nga jëkk julli takkusaan, takkusaan du baax, ndax foofu dañuy sart mu tegaloo ak tisbaar. Ba tey bu gee jotee nga tey ko julli gee te julli woon timis te yaa ko tey, gee ga du baax, foofu moom fi lay yàqoo. Waaye nag bu dee yaar yoo xam ne bokkaale wu ñu waxtu, mel ne nga julli tisbaar fàttaliku ne julli woo suba, amuñu bokkaale, kooku boo bañee bàkkaar bi da ngay dagg tisbaar dem julli suba doo ñëw tekki tisbaar ndax ñu tegaloo nga bañ ci am bàkkaar. Waaye bu fekkee ragaloo ci bàkkaar bi mën nga koo tey ba noppi sax mu wóor la ne julli woo woon suba nga njëkk julli tisbaar door julli suba, waaye nag da nga am bàkkaar ci ñàkk gaa tegale. Kon jàppal ne bu dee yaari julli yu bokkaale waxtu te xaj nañ ci waxtu moom tegale ga ab sart lay doon ci wéru julli ga. Bu dee tisbaar takkusaan daal li fi xaj nañ ci waxtu wa, boo njëkkee takkusaan tam te tey ko xam ne julli woon tisbaar, takkusaan moom nga njëkkee du baax, boo defee tisbaar tam faaw nga baamuwaat ko. Bu dee timis ak gee ñu xaj ci waxtu wa ñoom ñaar seen waxtu jeexagut nga tey ko njëkk a julli gee julli woo timis, gee ga du baax. Waaye nag bu dee yaar yoo xam ne bokkaale wu ñu waxtu, ñu ma ko misaal léegi tisbaar ak suba mbaa suba ak gee, nga julli ga teew tey ko door a fay nga ko jiitu it nga am bàkkaar ci tey nga ko tey rek bañ leen tegale, waaye du tee julli nga jiitam jëkk ko julli tu watee baax. Loolu mooy teqale bi. Ba tey sax bu fekkoon yaar yi bokkaale waxtu dañoo dem ba nga leen di fay nga xam nekkatu seen waxtu, ba tey booba tegale ba du nekkati ab sart, tegale ga lu war lay doon boo ko bàyyee bàyyi waru gar rek, waaye ndegam xëytuñ ci waxtu wa mbaa nga leen di fay moom jeex na, mooy yëpp yam. Wa man daxika ku ree fi salaat ci biirum julli ahaadaha mu baam julli ga wala ñu te du baam alwudu njàpp ma. Nee na boo dee julli reeree gu am kàddu, reeree gu am kàddu ga day yàq julli ga, waaye nag du yàq njàpp ma, kon julli ga ngay baamu waaye njàpp ma ci boppam moom doo ko baamu ndax ree bokkul ci te njàpp. Wa in kaana dem nekk na maxa imaamin ànd ak ilimaan tamaada mu wéy wa ahaada te mu baamu. Nee na bu fekkee da nga ànd ilimaan di julli ba noppi ree gu am kàddu, kon sa julli yàqu ne, waaye ilimaan jaay tax doo mën dagg julli ga, da ngay wéy ànd ak moom, waaye ci sartub waxtu wa yaatu te nekkul julli jumaa, te it boo wéyee doo reeloon ci des. Waaye bu waxtu waxatee mbaa muy julli jumaa Mbaa boo wéyee reeloo ña des day war nga dagg moom. Waaye bu ci yooyu amul nag moom day war nga wéy ci julli gu yàqu ba noppi nag bu ilimaan noppee nga julliwaat, ndax julli nga julli woon moom baaxut ndax reega. Wala soo di dara xale yi di ko war fi tabasumi ci mooñ. Mooñ mooy reegu amul kàddu. Mooñ mooy tuñ rek yëngutu, kooku moom mbari bët yëngutu mbaa ndëggu yëngutu ñooy moo du yàq julli. Waaye nee nañu sax soo ko bari lee moom muñ goowu ñu jàppe ku jëf ju bari jëf julli gi yàqu. Ajo wanaa teelu buñ nee muñ dara waru ca, jàppal ne nee soo ko bari lee ñu jàpp ne jëf nga ci julli gi jëf ju bari ci bokkul, julli gi yàqu xol benn yoon. Wal naf wal fi salaat ci biiru julli kal kalaam mi mel ni wax wala xaamidu aji tey li zalika ñeel loole mufsidun aji yàq la li salaatihi ñeel julleem nga.
Dane julli tey ko ba noppi ëf ak gimiñam mook julli tey ko ba noppi wax ñooyemoo. Julli tey ko wax te yàq julli ga, ba tey julli ëf ak sa gimiñ te tey ko te yàq julli ga. Ba tey julli wax te teyoo ko ndegam bariwut du yàq julli ga. Ba tey julli ëf ak sa gimiñ te teyoo ko moom it du yàq julli ga. Suñ ne du yàqu nag ndax njuumte ko waral te bariwut, kon kooko day sujjóot baxda salaam, moo xam wax gaa moo xam ëf ga ci gimiña. Wa man axtaa ku moy alqiblata qibla ahaada mu baamu fil waqti ci waxtu wa. Koo xam ne ba waxtu wa jotee seet na tegtal ya nga xam ne moom la daan tegtaloo ci xibla, mu daal di koy def, daal di julli jëm fa nga xam ne fa la ko tegtal yi wan. Gannaaw ba mu jullee ba noppi nag mu gis ne moom kat mooy na xibla, kon julli ga baax na waaye daañu taamu mu baamu ko ci waxtu wa. Bu doon koo xam ne nag moom dafa seet seet ay tegtalam mënta xam fenn fuy xibla, mu daal tànn wet ga ko neex julli jëm fa, kooku jeex na du aajo wa muy baamu. Ba tey bu fekkee ne moom amul yenn tegtal yu mën a tegtaloo ci xibla te gisul kenn koo ko wax, gisul jenn jàkka ju wóor, moom itam mu tànn fa nga xam ne rek moo ko neex ci wet yi, wet ku ko neex mu julli jëm fa, ba tey kooku jaanam wàcc na. Waaye nag ka defoon ay tegtalam ba àggal nag, gannaaw ba mu seetlu ne moom kat fa mu jëmoon du xibla, fekk na mu julli ba noppi, kooku lañ sopp mu baamu julli ga. Mu des nag bu fekkoon daa nekk ci biir julli gi ba noppi yëg ne moom kat jubluwul xibla, kon dañuy seet bu fekkee ne gumba la wala boog moyit lu bari, kon day jëm xibla ndànk rek, du aajo muy dagg julli ga. Waaye bu fekkee ne njàccaar la te mooy na xibla lu bare bari mu yëg ko ci biir julli gi, kon day dagg julli ga. Wa kazalika naka noonu man salla ku jullee bi saw bin ci malaan najis mi aju sobewu, aw xalaa makaanin wala ci béréb najis bi aju sobewu. Maanaam ku julliwaale sobe ci yaramam mbaa béréb ba mu doon jullee mbaa ci yéreem, gannaaw ba mu jullee ba noppi nag mu dal koo fàttaliku, ba tey julli ga baax na, waaye daañu sopp rek mu baamu ko ci waxtu wa. Su waxtu wa xasee jàll mëtta baamooti. Wa kazalika naka noonu man tawadda ak ku jàppe bi maa in ci am ndox najis mi aju sobewu muxtalafin mu di muy wuute fi najaasatihi ca sobe woom ga. Loolu ba tey bul ko jàpp, dalaa waxan ci njëlbeenu téere ba soriwutoon ci njëlbeen ga daal ne la ndox moo xam ne daa yem rek ci jàpp mbaa sangu farata, bu ca tuuti sobe demee nga xam ne kenn mënu ko caa xàmmee, teewul yàq na ndox ma. Lu waxan la ne la loolu da koo wax rek waaye bul ko jàpp, mooma ndox dañ ko sib rek ci kaw nga am meneen, waaye bu fekkee amoo meneen kenn sibu ko. Loolu nag moom ci la delluwaat ne la ndox mel noonu ku ci jàpp daañu sopp nga baamu ci waxtu wa, te déedéet ku ci jàpp itam du tax ñu sopp nga baamu ci waxtu wa, déedéet. Wa amma man daal ki nga xam ne tawadda a jàppe na bi maa in ci am ndox, xadd taxayyara moom soppiku na lawnuhu kulóoram, aw taamuhu wala cafkaam, aw riixuhu wala xetam, ahada kon mu baamu salaatahu julleem ga abadan faaw wa wudu'ahu ak njàppam ma. Nee na bu fekkee da ngaa jàppee ci ndox moo xam ne waroo ci woon a jàppe ndax daa soppiku ci melo mbaa cafka mbaa xet ci loo xam ne doomi aadama mën na koo moytu ba du ko soppi, ñu wax ne moomu ndox mënta jaamu yàlla, kooku boo jàppee julli ci itam da ngay baamu njàpp ma baamu julli ga. Su fekkee ndox mel noonu rek moo fa am, saye boo bàyyi ko fa dem tiim, ndax boo ko jëfandikoo itam ni ñu ko waxee rek la nga def du baax.
Waru xisa yola ma leef na fil jamhi ci boole baynal maghribi diggante timis Wal xishaay ak gee laylatul matari ci guddik taw. Nee na bu fekkee asamaan si ni mel, bu ko masaa mel daal moom daana taw, mbaa boog far ma ngay taw sax taw bu baree bare, kon daañu def jàppandal ci ñoom waa jàkka ji ñu far boole timis ak gee benn yoon, julli timis fa saasa sësale ca gee fa saasa rek ñibbeendoo benn yoon, tàyyee dem di dellu si. Wa kazaalika naka noonee fii tiinin ci ban wa zulmatin ak lëndëm. Ba tey bu fekkee ne sax tawut asamaan si te muruut luy taw, waaye fi ñu aw dem ci jàkka ja dafa lëndëm ba noppi am ban nga xam ne booy dox rek muy summi say daal, kon daañu may ak jàppandal ci buñ jullee timis dal ci sësale gee rek benn yoon ñibbi benn yoon, xam du aajowoo ñu julli timis demaat ñëw julli siwaat gee, dañu far boole yaar yëpp rek benn yoon jullee ndoo ko daal di ñibbi. Nii lañ koy defee. Yu addina dana noddu lil maxribi ñeel timis awwal waqti njëlbeen waxtu wa xaarijal masjid ci biti jàkka ja, su may axiru topp dana yeexe xalilan tuuti. Bu timis jotee dañ koy noddal ca waxtu ñu ko daan noddal, te it nodde ko ci biti jàkka ja mooy fañ baaxoon nodde, nga xam ne bu fekkee rajo lañ daan nodde ba tey dañuy nodde ci rajo ba rek kon.